Mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo leen nuyu baax, leen siyaare. Noo fii ci liggéeyu Sëriñ Aliou Fall bi. Ngeen gis mbokki taalibe yi nii ñu jàmbaare lool ndeysaan. Taalibe yaa ngi nii ànd ak doomi sëñ bi, sëñ Modou ngi nii, ak sëñ Cheikh Fall mu sëñ Idaali Fall, sëñ Cheikh Fall Mboor mu sëñ Cheikh Asu Njaay, sëñ Cheikh Naa Fall. Ñoom ñu gis soxna yi san sëñ Bisi Fall, ñu jàmbaare san jàppale taalibe ci liggéey bi. Ñoo ngi nii di coller éléments yi. Xam naa ni incha Allah bu nu Yàlla defalee jàmm xéewal, yaakaar naa éléments yi war naa àgg tey wala suba incha Allah. Yéen bokk taalibe yi nga xam ne yéen jàpp ci liggéey bi as fi nag, yéen ñëpp sëñ baa ngi leen sant baax te di leen gërëm, ak bokk taalibe yëpp ak njaboot sëñ bi. Di leen wax jaa ngeen jëf ci liggéey bi. Waaw leen góor, jërë ngeen jëf. Liggéey baa ngi nii tubaarkàlla, macha Allah. Bokk taalibe baa ngi nii ci kaw ne ci liggéey bi, jàmbaare lool. Jërë ngeen jëfati. Wax dëgg Yàlla jàpp ngeen ci liggéey bi. Liggéey bi rëy nag te yaatu lool, waaye wax dëgg Yàlla moom jàpp ngeen, ku nekk def nga léegi man def sax loo mënul, waaye nag Yàlla na Yàlla fay leen, taxaw leen, sàmm leen te bàyyi fi sëñ bi ak njaboot gépp rek. Barke maam Cheikh Fall. Jërë ngeen jëfati. Wax dëgg Yàlla ay jàmbaar ngeen lool. Yaa ngeen jëf tubaarkàlla, baax na xéewal. Góor waa leen góor, waa leen góor, bokk taalibe, waa leen góor, waa leen góor, tubaarkàlla, waa leen góor. Soxna Ndey Fall mu sëñ Ali Fall, waa góor ak Kumba Fall yaram, yaa Ndey Fall, jaajëf Fall yaram, jaajëf.
Jaajëf si la ngaari sëñ ba dema si la borom Ndofane waaw.
Sëñ Modou Fall, jaajëf waa Fall.
Yaa man Lam Fall de moom.
Borom Ndofane.
Lam Fall moom yaa ko man. Man de maa la man moom, ndax loolu xam naa ko. Xam nga suba rek moom maa ngi fii dem ba léegi.
Waa leen góor, waa leen góor. Kii mooy sëñ Moustapha Sylla, chef chantier, moom moo jiite maçon yi, jàmbaar lool. Liggéey moo ko jiite, gis ngeen ko mi ngi ci chantier bi. Sëñ Moustapha Sylla di taalibe sëñ Bass Fall alxuraan, jàmbaar lool, moo jiite liggéey bi. Mi ngi nii mook taalibe yi. Ngeen sëñ am dégg ni Baye Fall, Baye Laay Sekk, mais mooy ministre bi offrage, moom moo ko bâtiment. Baye Laay Sekk moo ko bâtiment bi. Ngeen bokk taalibe yi ni ci liggéey bi, ay jàmbaar lool. Yàlla na Yàlla sàmm leen tax daal. Gis ngeen escalier bàyyi nii ñuy waaj a kóole incha Allah bu neexee Yàlla. Gis ngeen bokk taalibe yi noo ngi ni ci liggéey bi ci collage bi, di ay jàmbaar lool nag, jàmbaare lool. Suñu saa an Baye Fall nga ne mooy bi taalibe Sëñ Fall alxuraan, waaye bokk taalibe yëpp noo ngi ci liggéey bi. Liggéey bi niñ ko tege ci yoon, wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ. Waaye nag noo ngi sant daal taalibe yëpp ak sëriñ si nag, liggéey bi ñëpp jàpp, rawatina jëwriñ nag Baye Safa Cokke, jëwriñ Sëñ Aliou Fall. Moom saa yu xëyee day xëy si fekk rakam yëpp ndeysaan ci liggéey bi. Soxna it kenn dem des, ñoom ñëpp jàpp ci liggéey bi, ak sëñ bi ak taalibe yi. Kon nag liggéey baa ngi nii, nag ñaan Yàlla mu àgg ak jàmm te ànd ak xéewal. Jërë ngeen def, jërë ngeen defati, baax na.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, wa la ilaha illallah. Borom jaam nge ngal gi Fall fon waa jaam ñi wuyu. La ilaha illallah, wa la ilaha illallah, alila badara Fall mbégum jaam ñi yawa.
Ndeysaan ak sa Ablaye Gueye Jaay. Waa leen kumba, waa leen góor, ah, waa leen kumba, waa leen góor, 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 waa leen kumba, waa leen góor.